Xoolaat leen, nee na heure yi, nee na am na contentement ci yow Tafa Gueye, waaye tonton républicain nee na mu ngi ci suuf, mu ngi déglu, mu ngi kontaan. Mu ngi may expliquer tamit seen coordonna kii, am na lu ma wax de, xaw ma nu ñu koy waxee noonu ci kii, maanaam ki leen jiite foofu daal, Pastef, kii APR, xaw ma nakaati, dinaa ko laajaat mu leeraat, ndax mu ngi ma naan foofu sax ñoom Mama Zeyna du fee la ne Allemagne, xaw ma kii fi mu toxu fan yi.
Moom léegi Est-ce que nekkul Angleterre, xaw ma Belgique?
Angleterre, Angleterre.
Angleterre la toxu fan yi, am na fu mu toxu de, dëkk bi mu toxu fan yi. Mama Africa, bu dee yaa ngi ci suuf wala Mama Dédé, bu ngeen ma mënee dimbali ci dëkk bi mu toxu fan yi.
Ah kii nee na waaw nee Na c'est vrai, ah, l'heure est très très dure pour
Waaw, léegi nee nañ ñoom dañoo soxla sax le ministre Mame Mbaye Niang, ndax foofu fi mu ne nii.
Pourtant Mame Mbaye Niang waxoon ki woon na ma Mame Mbaye Niang.
APR Benelux, Belgique, ah Belgique, ah APR Belgique, waaw, nee nañ ñoom
Ñoo soxla Mame Mbaye Niang mu dem fa.
Waaw, non, dañoo soxla dégganteeg le ministre Mame Mbaye Niang Belgique. Waaw, mu ngi noonu, ñu ngi ma naan dañoo soxla dégganteeg le ministre Mame Mbaye Niang.
Mame Mbaye Niang.
Am na tamit ay yeneen mouvement femme yu nekk.
Même Mame Mbaye Niang Am na ku ma woo barki démb di ma wax ni bu ñëwatee ci live bi pour ñu wax ko, parce que dafa am ay jigéen yu am ay mouvement fële ci Italie. Bëgg vraiment jàppale ko quoi, moo xam na xaw ma moom ci.
Waaw, loolu tamit jot naa ci ak ñu nekk Paris.
xam nga
Am na ñu nekk Paris tamit ñoo xam ne tamit ndeysaan ñoom it nee nañ bëgg nañu.
Macha Allah. Gis nga Mame Mbaye Niang De gentleman la, loolu la tax gars yi xam ne kii moom compétent la quoi.
Waaw, gars yi moom ñu ngi may réclamer moom pour dégganteeg moom bu baax a baax a baax a baax.
Non, xam naa dinañ ko dinañ ko dégg.
Xam naa, waaw, dinaa ci waxtaan tamit ak bëri bien. Xam nga waaw, dinaa ci waxtaan ak Bëri bien, comme ça ñu xool nu mu mën a déggante mouvement ñi yor seen mouvement yi nii yëpp fi mu ne nii bëgg a nekk ci diaspora bi, ñu bëree bëri, ah, ñu ngi ci diaspora bi bëgg a jàppale président Macky Sall, mais fii Belgique moom seen kii bi am na problème daal, ba Mama Zeyna nee na ñoom bëgg nañoo dégg le ministre Mame Mbaye Niang, waaw.
Bëri bien waaye dañ ci waxtaan ak bëri bien incha Allah. Vitel doomu boor doomu boor mooy kan? Ah, am nañ problème foofu.
Waaw, am na benn problème bu am daal.
Naa bokk na Problème coordonnateur rek, ay coordonnateur bi dafa
Waaw, coordonnateur bi dafa mel ni moo dem Pastef daal, su ma juumut. Daa mel ni loolu la. Waaw.
Problème baa ngoog, gis nga de.
Léegi waaw, léegi pour ñu kiyaat foofu noonu coordonnateur boo xam ne dañuy defaraat foofu réforme yi daal, macha Allah, ndax ñoom fi mu ne nii takku nañ ba dëgër, xam nañ fi dëgg féete, pare nañ pour jàppale ki nga xam ne moo di président Macky Sall.
Il faut ñu xool quoi. Ah, nee na dafa rejoindre Pastef.
Waa, dafa ronde, waa Kumba ngi noonu. Kumba Mr Kumba.
Kooku de xanaa moom Kooku torox na de fi gars yi di fi ñëpp di demee lay duggee.
Décroché décroché Urgent.
Way
Ah, da ngaa bëgg Baye Fall jël la séparate. Ah, Baye jël ko, nee na c'est urgent. Léegi kon Mu ngi noonu.
Kan la ci?
Léegi kilifa bi, xam naa kii bëgg a wax urgent ni buñ ko jëlee ba muy yéeg séparate moomu bu waxee urgent bi ba pare mooy expliquer leen kaawu kilifa bi.
Xaaral ma jël Separate. Dugg naa si compte, xam naa ni yow moom Macky si nga Separate. Ana Separate?
Non, moom Macky la, xàmme naa ko Baye, xàmme naa ko bu baax.
Yéeg Ah, Separate yéeg na.
Macky la, xàmme naa ko tam.
Separata aci Separata moom deuxième baaxul de. Ah, continuel, continuel Sarata li nga doon wax.
Léegi kaawu kilifa bi, man moom lii kenn nettaliwu ma ko. Séparate, yaa ngi ñuy dégg, séparata?
Asalaamaaleykum, waaw.
Maaleykum salaam.
Baye Fall, ci loo ne ak Sarata. Sarata.
Waaw, sant.
Baye Fall nag, damaa ñëw pour xuloog yow de. Léegi dañu bëgg a dugg pour ñaanal Ousmane Sonko, mais duñ jël Ousmane Sonko jukkoy Sénégal.
Waaw, non, su may laaj Fatick pour ngeen ñaanal Ousmane Sonko, nga yéeg, nga yéeg, nga ñëw yéeg ñaanal ko.
Yee, mais dama ni Ousmane Sonko jukkoy geesmaan la yor, geesmaan maanaam moom day gees, yaakaar ni nit ñi gisuñu ko li muy def, mel ni nit ñi li moom nit ñi ay golo leen jàppee di dof ci kaw nit ñi. Mais Sénégal yi dañuy yeewu jóg, nañ jóg génn kii ci dëkk bi, ci réew mi, sonal na réew waa réew mi. Sarata, waa Amérique ñëpp yow la ñu bëggee Sarata, jaajëf.
Bige waa Amérique, sama waa Amérique, yéen yéenay samay waay, baarikàlla, yéen waa Amérique kenn du yéen, barki yonent bi. Maa ngi nuyu waale sama waay jooju Prince.
America America Unite.
Waaw, sama waay jooju Prince depuis États-Unis, Prince mu président Macky Sall la jantal.
Aci Sarata, léegi tàggool, nuyul, nuyul.
États-Unis. Waaw, Prince sama waay gi, nuyu waale naa la. Nee na ma bëgguma nga xiif, bëgguma nga mar, bëgguma nga rafle. Maa ngi lay nuyu. Bàyyi kilifa bi laa bëgg a ñamal.
Réseau bi mooy dem nii.
Réseau bi mooy daw, waa réseau bi moo neexut. Kii kilifa bi laa bëgg a ñamal ñii.
Kilifa, man lii kenn nettaliwu ma ko, Baye Fall, man maa ko dund. Bi may jàppale Adji Sarr, di ànd ak Adji Sarr, mu am benn xaritam boo xam ne ñoom ñaar dañoo xuloo woon. Léegi bu ñu xuloowee woon ci temps wu combat bi yooyu noonu yëpp, dañoo xuloo ba presque après procès bi noonu ci la ñuy door a juboo. Léegi ma àndandoon Adji Sarr, ñu dem kër xale bu jigéen bi Dakar, fekk dafa demoon Dakar pour récupérer ay perruque, mu ngi tombé 15 août la woon sax. Léegi bi ñu demee, ñu toog kër xale bu jigéen doon xaar coiffeuse bi nga xam ne mooy indi perruque yi. Bi ñu toogee di waxtaan, ñu commandé dibi bu sens. Ñu commandé dibi, ñu waroon ñoo indil dibi. Xale bu jigéen bi sax moo commandé dibi bi, ndeysaan, ku mën teraanga. Xam nga, jëndal ñu ay boisson ñu naan yooyu noonu yëpp. Boobu garde yaa ngi ci biti. Bi ñu toogee di waxtaan, mu expliqué ñu ne que kilifa ci boppam daf ko doon wër, da doon wër xale bu jigéen bi ba ñëw kër xale bu jigéen bi, gaare buntu këram. Xale bu jigéen bi daal di génn toog biir oto kilifa. Man duma wax ay fen, jomb naa wax ay fen. Bu dee damay fen, kilifa lii na ci jot na génn ne ma Sarata ji baa da ngay fen. Yaa ngi dégg? Xale bu jigéen bi mi ngi dëkkee Ouest Foire, moom tamit ci affaire massage yi lay liggéey, cabine de massage la yor. Léegi bi ñu toogee, bi ñuy waxtaan, mu ne aji pourtant man kilifa waroon na ma pour ma génn, ma yàq sa der, ma waxal la ay wax yu ñaaw yu salte. Ñu ne ma après buñ ma jàppee, am na ay am ñoom am nañ ay éléments yoo xam ne ñi ngi section de recherche. Yaa ngi dégg? Léegi buñ ma jàppee section de recherche wala ñu yóbbu ma dégg fu ma mënti yóbbu rek, ñoom am nañ fa ay éléments. Su ko defee éléments yooyu noonu, man dinañ ma taxaw, mais naa génn rek comme ni ñu def rek, fenal Adji Sarr ne Adji Sarr am na doom, fenal Adji Sarr ne Adji Sarr amoon na jëkkër, Adji Sarr daa sëyoon ba tas, créel ko ay bàjjan yu bees, extrait de naissance bu bees, yooyu noonu yëpp. Léegi dañu bëggoon xale bu jigéen bi génn wax ay wax yu ñaaw yu salte ci Adji Sarr. Su ko defee sénégalais yi déglu loolu noonu, nekk ah comme kii mook Adji doon ànd ak yooyu noonu yëpp, xam ngeen, ñu daal di yàq daal. Loolu la ci jublu woon. Ñu proposé ko tamit xaalis bu bari pour fay ko. Ah, ñu proposé ko ay millions. Xale bu jigéen bi expliqué ko nii: aji maa ngi toog, kenn nettaliwu ma ko. Aji ne ko ba ndax xale bu jigéen bi sax wax na turu xale bu góor bi nga xam ne moo indi kilifa ba ci moom. Aji ne ko loolu tamit boo ko defoon dama lay bàyyi ak Yàlla rek. Mu daal di reetaan ne ko xam nga ne man loolu duma ko def, man yu salte yooyu noonu nekkuma ci, jaay sama ngor, parce que man defoo ma lu tax sa problème, sa problème la. Yow mi ko dund xam nga li tax nga dund ko ba di ko wax. Ñun ci li ñu nekk nii, ñun ñëpp dañu ñaan Yàlla génn ci, ndax du lu baax yooyu noonu. Loolu moom man maa ko fekk nii, maa ko dund. Moom kilifa mii tey moo tax gis ngeen ñii jël nguur nii, war a nguuru di perte nguur nii, kenn ku nekk ci ñoom xam nga lan moo leen dal? Ay àq ak karma. Dañoo nax sénégalais yi, dañoo nax peuple Sénégal, dañoo fen peuple Sénégal. Fen du bee jaaw, ay fen du mënta bee jaaw. Mën ngay fen di am li nga bëgg, di fen di am nga, waaye du continuer de. Ñii li ñu def Sénégal moo raw sàcc bu la fekk nga yor 5000 francs dong dong cundung, nga war ko toggee ak jox sa njaboot ñu lekk, sàcc bi ne ko doñet sàcc. Ñii li ñu def moo raw loolu, parce que dañ ñëw gëmloo sénégalais yi lu nekkul ci Ousmane Sonko, imposer sénégalais yi lu nekkul ci ñoom, gëmloo sénégalais yi changement boo xam ne amuñu ko, expliquer sénégalais yi livre boo xam ne existé wul, expliquer sénégalais yi projet boo xam ne amul. Mais li ñu doon jiiñ APR yëpp nekk ci ñoom, muy manipulation ak fay nit mu génn yàq dëri nit, wax ci nit lu ñaaw, dénigré ko, xam nga, ba kooku dootul ñemeetee génn. Léegi scénario yooyu yëpp ñu def biir Sénégal moo tax tey bi ñu demee ba jël nguur, Yàlla toroxal leen. Parce que nag bu doon dëgg la, ñii bu doon ci dëgg lañ ne, barke yonent bi, heure bi ñu ngi toog di nguuru ci jàmm ak salaam. Mais ana kilifa? Yàggu fa 2 at, tëb na. 2 at képp la fa def, 2 at, 2 at yi sax matul, dem na yoonam, yàq na deram, yàq na réputation ci zéro. Lii kenn nettaliw ma ko ku dul ki ko dund ak kilifa moo toog di ma ko nettali nii. Adji Sarr toog, ma toog di dégg. Moo tax jour bi ma déggee ñu ne dàq nañ kilifa, barki yonent bi, damaa yuuxu fi ma toog, ma ne allahu akbar, Yàlla du ñit, Yàlla du ñit. Doomu jàmbur am problème am, dundu problème am, yow fekke woo ko, nekkoo woon ca saal ba, nguuru àdduna jaral la problème mu jàmbur nga war cee mandu. Yow nga rab fu ne ba ngay rab Ousmane Sonko xewut, mu nga impôt domaine di ñappaaxu Njaga Sekk. Yow nga rab fu ne, yóbbu drapeau Sénégal fu ne, nga war a doon benn réer, doon benn nandite, nga dugg ci bassesse yoo xam ne tey yaa ngi ni yàq sa réputation, yàq say deru doom ba illaa yow mi diini. Te lii fu ma dem dama koy nettali.
Ndax nettali dafa jot. Lii fu ma dem, fu ma toog, dama koy nettali, ndax boobu boo waxoon, Sénégalais yi duñ la déglu, duñ la dégg. Sénégalais yi duñ la déglu, duñ la dégg. Lii nag misaal bi gerte sori, ku ci nekk war nga xool ci misaal. Am na mbir yoo xam ne doo ko def, suñu borom di la fay yéen ni mënta nekk. Amul ci lenn looy sonn ak xol te Yàlla rek tax nga demee ci ak kër ak xol bu set wecc, demee ci nu set wecc, Yàlla di la ci fay loo xam ne da ngay toog di jooy di ci am lu la naqari amut. Kon ñii tey li leen dal nii, mënuñoo nguuru, mënuñoo savourer. Li ñu def peuple Sénégal la, li ñu def askanu Sénégal, li ñu def jëmm ji bàyyi teg muy son excellence président Macky Sall. Ndax ñoom pendant ñu nekkoon ci ay complot, ñoom ñoo nekkoon ci ay complot. Ndax dégg ngeen démb live fi bàyyi wax na ko, nee na Ibrahima Coulibaly du jëkkër Ndeye Khady Ndiaye. Mais ñii ñoo bon. Xoolal problème bi ni mu amee, ni ñu xalaatee rek créer Ndeye Khady Ndiaye jëkkër, jël Ibrahima Coulibaly yàlla ko Ndeye Khady Ndiaye muy jëkkëram far fos. Mais sénégalais daawuñ xalaatuñu. Boo toogee di man mi fekkee tribunal, man mi fekkee tribunal, yenn révélation yi may dégg moo tax ma leen naan bàyyi leen ñii ñu wax, permettre leen ñii ñu wax, parce que day éclaircir lu bari. Ndax man mi fekkee tribunal, maak sama yeneen morom yoo xam ne xëy na mënuñoo yéeg live wax, xëy na mënuñoo développer ci live, xëy na tamit bëgguñoo yéeg di wax. Ñun niñ ko bëgg di defee, ñoom bëgguñ ko defee noonu. Ñu ngi toog ci suuf di déglu. Mais ñoom ñi nga xam ne ñi ngi woon ca salle ba di déglu, juge yi nga xam ne ñi ngi doon àtte, procureur bi nga xam ne mu nga fa woon, ak famille ñi nga xam ne ñoom ñoo deele, nga xam ne ñoom ñu ngi déglu suñu live bi di seetaan. Lu am importance la ñuy def. Ndax yàgg naa fee toog naan leen Ibrahima Coulibaly, man musuma woon wax ni Ibrahima Coulibaly du jëkkër Ndeye Khady Ndiaye. Bi Mollah Morgun waxee ak Ibrahima Coulibaly, enregistré ko ba ni Ndey Ibrahima Coulibaly du jëkkër Ndeye Khady Ndiaye, Sonko moo jur doom yi. Man ci laay door a toog ma ni Ibrahima Coulibaly du jëkkër Ndeye Khady Ndiaye. Waaye man damaa yàgg a wax ni Ibrahima Coulibaly, juge bi da ko laaj fan la xamanteeg Ndeye Khady Ndiaye, mu ne du ko wax. Juge bi laaj ko seen papier de mariage, mu ne du ko joxe. Juge bi ne ko seen date de mariage kañ la, ñu ne duñ joxe seen date de mariage, duñu wax fan lañ xamante, duñu wax ku leen takk, fan lañ takkee sëy bi, duñu wax kañ lañ xamante ba sëy. Man lii yàgg naa ko wax samay live. Mais bi Mollah Morgun gi waxee ak Ndeye Ibrahima Coulibaly ba enregistré ko, enregistrement yooyu génn, ci laa ne ah, kon kay li ya taxoon juge bi, Big Rouge maa ngi lay nuyu, ma ne ah, kon li ya taxoon juge bi ne Ibrahima Coulibaly fan nga xamanteeg Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye ne ko bul wax. Juge bi ne Ibrahima Coulibaly kañ nga takk Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye ne ko bul wax. Ci laa ne ah, kon lii la woon. Démb bàyyi ñëwaat dëggal ko ne Ndeye Khady Ndiaye du woon jëkkëram. Man it ma am ay information yu waru leen ne sëy boobu, soi-disant sëy boobu, Pape Alé Niang moo teg dil bi, mook benn waa joo xamante ne que avocat la, mook benn avocat ci Ousmane Sonko, ñoom ñoo teg dil bi, daal di ne Ndeye Khady Ndiaye, Ibrahima Coulibaly, yow da ngay dem présenté wu comme jëkkër Ndeye Khady Ndiaye, parce que ñu ne bu ñu nee Ndeye Khady Ndiaye amul jëkkër te ba pare Ndeye Khady Ndiaye dafa ëmboon, Ousmane Sonko moo ko ëmbal, mënuñ woon teg ci peuple Sénégal seen loxo ne Ndeye Khady Ndiaye miy biir, Ousmane Sonko moo ko biiral. Léegi nag li taxoon Ndeye Khady Ndiaye di acharné wu ci Adji Sarr, di woote chaque minute, chaque minute, fii raange jigéen la woon, parce que Ndeye Khady Ndiaye, Ousmane Sonko mi ngi ko doon jël, bàyyi nee na daf ko takkoon, xëy na mu takkoon ko takku suuf, loolu mën naa ne. Mais Ousmane Sonko mi ngi doon jël Ndeye Khady Ndiaye, mais terewul bu ñëwee ci cabine bi, xale yi dañ koy maase. Mook Ndeye, mook Ousmane Sonko daal dundu bandi lañ doon dund, te loolu am na ci réew mi am pagaay. Yow mu ko dundul yaa naan loolu mënta nekk, mais loolu ak a bëri Dakar, am pagaay du jeex Dakar. Ay xale yu góor yoo xam ne seen xaalis la ñuy yor, du ñëw di dund ak yow leneen lu ñu bëgg a dund tamit da nga koy dund ci kër gi, nga ne ceel ak moom. Lan moo lay war a ñor mooy xaalis. Mais Ndeye Khady Ndiaye dafa demoon ba nopp ci loolu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Léegi comme moom ci cabine de massage yi la xamanteeg Ousmane Sonko, Ndeye Khady Ndiaye moom ci cabine de massage yi la xamanteeg Ousmane Sonko. Benn cabine de massage bi mu doon liggéeyee fa la xamanteeg Ousmane Sonko, jël contact ak Ousmane Sonko. Bu amee jour de repos, Ousmane Sonko di ñëw ci moom mu di ko massé. Ñoom ñaar dañoo yàgg. Léegi comme ci cabine de massage yi lañ xamante, te Ndeye Khady Ndiaye tamit mi ngi ubbi cabine am, mi ngi massé. Moo tax ngeen dégg yan client la Ndeye Khady Ndiaye waxaat ne day dugg cabine di ko massé. Lan lay wax? Bu fi Sonko ñëwee, Sonko du maag aji kese ko massé, am na yeneen fii yoo xamante ne que massé nañ Ousmane Sonko maag moom. Nga Sonko bi fi ñëwee damay àndandoo beneen fii dugg cabine. Léegi nag Ndeye Khady Ndiaye moom bi muy wasin, li ko excité mooy le fait que Adji Sarr des ak Ousmane Sonko képp ci cabine di ko massé, parce que da daan bëgg aji buy massé Ousmane Sonko mu am beneen fii boo xam ne mi ngi ci biir.
Wala moom mook Aji ñu àndandoo maase Ousmane Sonko. Bu ñu demee ba finition jot, Adji Sarr génn bàyyeekook Ousmane Sonko, moom mu yeggali finition. Mais Ibrahima Coulibaly musul takk Ndeye Khady Ndiaye, musul doon jëkkër Ndeye Khady Ndiaye.
Mais Sarata.
Waaw.
Dañuy doon defar lal wala ay menuisier métallique lañ wala lan la? Finition mooy lan?
Finition bi mooy fi ñuy wéetee xale bu góor bi ba mu yëg boppam ba daanu, muy finition bi.
Ah.
Mooy finition massage bi.
Finition.
Waaw, looluy finition. Waaw, kon bàyyi.
Adji Sarr nee na, ngeen Adji Sarr nee na bu daanu day lan?
Gis nga bàyyi, billaahi, Ousmane Sonko bu ko Yàlla àtteeg peuple Sénégal, Ousmane Sonko bu ko Yàlla àtteeg peuple Sénégal, Baye Fall, Ousmane Sonko bu ko Yàlla àtteeg peuple Sénégal, ragal naa mu def taatu neen Sénégal gépp di ci teg seen bët. Ousmane Sonko, Yàlla dina ko àtteeg président Macky Sall, Yàlla dina ko àtteeg peuple bi, Yàlla dina ko àtteeg xale yi dee, Yàlla dina ko àtteeg xale yi topp mu, xale yi topp ko mu leen di nax ba tey. Moom ay àtte Ousmane Sonko ci boppam bàyyi day bari, day bari. Bàyyi, xam naa guddi na te suba da ngay liggéeyi. Tey moom sama waxukaay bi dafa ñëw. Bëggoon naa développé yu bëree bëri, mais dafa guddi.
Mooy Ousmane Sonko mi nga xam Ousmane Sonko mi daan di vivre. Même suba dinaa teel a taal ñu ñëw.
Mbete ma ne ko mbete Nokia.
Jour boobu live boobu mun ma ko fàtte.
Lu ma gëj a dégg.
Live
Loolu dootul am.
Nee na gémmiñ gi daa xeeñ.
Loolu bàyyi dootul.
Gémmiñ gi daa xeeñ te muy daan day vivre.
Vivre, ma ne ko Mbete Nokia.
Gémmiñ gi xasaw la def bàyyi. Poqataani xeeñ ak yi nee na poqataani Ousmane Sonko yi noonu la xasawee. Li xasaw ci moom ba xale bi porté ko plainte dafa bari.
Moom Njiitu Pastef, moom njiitu Pastef.
Moom njiitu Pastef, poqotaan yi xasaw na, gémmiñ gi xasaw na, la mu yor baaxul, neexul, neexul, amul guu, saful. Li ko xale bi porté plainte daal dafa bëri. Petit oye, maa ngi lay nuyu.
Moom njiitu Pastef.
Moom njiitu Pastef.
Partagé. Partagé.
Moo tax gisoo fu mu dem du fa yàgg. Moom daal kenn daal la mën a yàggal, muy Njaga Sekk. Njaga Sekk moom bëggee na ko noonu waaye Waaw, Njaga Sekk moom toog na muñ 38 ans yo.
Ndiaga Seck waaw Ndiaga Seck 38 ans la def ak moom, 38 ans. Te Baye Ndiaye nee na Baye Ndiaye nee na Ndiaga mooy aawo.
Xadi Kebe mooy ñaareel.
Khady Kébé Mooy ñaareel. Ana Jamanka mooy ñetteel.
Ana Jamanka Mooy ñetteel.
Ah.
Ndey Xadi Njaay mooy ñeenteel.
Du suñuy wax de, du suñuy wax nag de. Du suñuy wax de.
Waaw, Ndey Xadi Njaay mooy ñeenteel.
Baye Ndiaye moo ko wax.
Léegi nag bi Ndey Xadi Njaay bi Ndey Xadi
Waaw.
Baye Ndiaye ko wax, Sara Tak Baye Fall la ko jottali.
Bi Ndey Xadi Njaay poussé Bi Ndey Xadi Njaay poussé, Ana Jamanka puus.
Noonu waa déglu rek. Waaw. Ñëwal.
Bi Ndey Xadi Njaay poussé, Ana Jamanka puus. Te Ousmane Sonko, jigéen yu bari nag da lay biiral ba pare door lay takk. Ana Jamanka daal laa xam ne ëmbalu ko ba pare takkalu takku ko.
Waxi Sarata la.
Ah oui.
Mais waaw, Xadi Kebe daa am ak moom doom avant mariage. Bàyyi loolu la wax démb de. Bàyyi loolu la wax démb.
Ah oui, du ko ah da lay dóor.
Waaw, gisoo Ndey Xadi Njaay mi sax da koo biiral ba pare door koy takk.
Baye moo ko wax.
Waaw, Ndey Xadi Njaay mi sax da koo biiral ba pare door koy takk suuf.
Baye moo ko wax,
Léegi yow
Baye moo ko wax, waaw, du suñuy wax de, du suñuy wax. Du suñuy wax, Baye moo ko wax.
Waaw. Léegi
Na leer.
Baye Fall, boo bëggee dégg dëgg daal, boo bëggee dégg dëgg, kii li ne ci moom gépp, li ne ci moom bépp, mu ne moom mooy ki war a réussir politique Sénégal. Baye ba wallahi azim, ci Ousmane Sonko ngay xamee ni Yàlla du juum. Ci Ousmane Sonko ngay xamee ni Yàlla du juum. Baye, ma daane la foofu, ma daal di nuyoo rek, daal di tàggatoo.
Waaw, nuyoo, waaw, nuyoo ayca waa gars yi. Nuyoo waa àdduna.
Waa ñu ngi lay nuyu Baye Fallu Serigne Touba bi, jàmbaaru président Macky Sall bi.
Nuyoo waa àdduna.
Ñu ngi lay nuyu lu baree bari, du nuyuwaat sama nijaay gi républicain, suñu nijaay gi baax gi, du nuyu surtout Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf bi, waa Moustapha chéri sëñ bi, ñu ngi koy nuyu bu wér a wér, di nuyu sama rakk jooju baabu.
Ñu ngi lay fay.